Yahud yi nangu ñoo génn. Yonent Yàlla Muhammad ni saxaaba yi: dagg leen seen garabu tàndarma yooyu, ba leen ko daggee dinañ génn, ndax yëg yahud daa bëgg alal. Ñu dem seen tool tàndarma yi, commencé dagg garab yi. Bi yow di gisee ni ñu commencé dagg garab yi rek, yahud dañoo génn rapidement nangu. Léegi nangu ci àtt ak yonent bi, li yonent bi nangu, yonent bi dogal ci ñoom muy lu am, décidé ci ñoom muy lu am. Waaye nag bu ñu génnee, daa am benn kàddu gu ñu wax ñoom yahud yi ak naafeq yi, mooy yonent bi doon digle defar mi nga yàq, mooy yonent bi doon digle defar, mooy digle ñu yàq ay garabu tàndarma di ko dagg. Naafeq yi commencé véhiculer kàddu, commencé bari. Waaye lan la Yàlla def? Yàlla daa wàccee aaya Alxuraan ni: maa xatatum min linatin aw taraktumuha xaaimatan ala usuliha fa bi isnillahi. Yàlla ma lépp loo leen dagg ci garabu tàndarma wala ngeen bàyyi mu taxaw, daggoo leen ko, sama ndigal la man Yàlla. Allahu akbar, sama ndigal la. Te doo génnee benn aaya Alxuraan bu Yàlla ne ko daggal li, bàyyil li. Kon fan la jote woon ndigal li? Mooy jotoon na ko ci beneen wax yi boo xam ni jaaroo ci Alxuraanu Karim. Kon lii day wan ni Mbàkke Sakho la nga wax dara taxaw ci ay joxu caaxaan la. Kon wan na ni Yàlla dan na wax yonent Muhammad mu jox saxaaba yi ndigal def leen sans autant aaya wàcc. Allahu akbar. Léegi ñëwal Mbàkke Sakho wala laaj leen ko moom mu laaj kon yonent fa la jotoon ndigal li, na génne ban aaya la, du ko génne. Te Yàlla ne na fa bi isnillahi, sama ndigal la man Yàlla. Te mbir bi daa am ba pare, gars yi contesté, Yàlla wàcce ay ni sama ndigal la. Kon fa la jotoon ndigal li te ñëw ci Alxuraanu Karim. Kon jotoon na ko ci wax yu boo xam ne du wax yu Alxuraanu Karim. Kon sunna lu sax la. Kon fan ngay sukkandiku Mbàkke Sakho bay wet Tabaski Korite te Yàlla di wax yoon te Yàlla leen loo xam ni jaaroo ko ci Alxuraanu Karim? Kon ay tappale rek ngay wax. Beneen bi mooy xikma. Mbàkke Sakho dafay ñëw di firi Alxuraan, firim xale, firi xale dëgg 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 dëgg. Mu ne xikma moom mooy xerañte rek, ku tuukul jeex na. Ay boo ko gis xerañte la. Loolu Mbàkke Sakho caaxaan mënu ko weesu. Xikma ay boo ko gis xerañte lay tekki, caaxaan mënta weesu loolu Mbàkke Sakho, te dinañ la ko leeral incha Allah. Xikma day ñëw nekk badal, xikma day ñëw nekk jaar wal majruur, xikma day ñëw nekk maf'ulun bihi, xikma day ñëw nekk ma'tuuf. Nga jàpp ne yëpp ñoo bokk àtte. Lii mooy ñàkk jàng Mbàkke Sakho. Moo tax niveau bi ngay waxee ci xam-xam moo teer a teer. Ma jox la benn misaal rek ci benn aaya, ci benn baat. Kon nga xam ne arab dafa am ay baat yoo xam ni ñu ngi tekki selon jumla bi ñu texte bi ñu dugg, jumla bi fu ñu placé wala ci jumla bi dañuy changé tekkin. Waaye doo jàpp ne baat bi lay tekki fu ma gis lay tekki. Loolu wax dëgg Yàlla du arab, loolu wax dëgg Yàlla du arab Mbàkke Sakho. Baatu zann dañoo njort, dañoo firi yaqin. Inni zanantu anni mulaqi xisaabiya. Zanantu, man da wóor na ma nañ ma xisaab. Te bara zan la wax, zann mooy njort. Inna zanna laa yuxni min haqqi shay'a. Yàlla ma njort taxaw place dëgg te zan la. Allazina yazunnuuna, ñi nga xam ne wóor na leen ni lañ deeg seen borom. Te bara zan la utilise, zann ci loxo mooy njort. Kon fii du firi njort. Ñu ñëw ci baatu umma. Umma cosaanam dëgg mooy xeet, xeet. Waaye umma day ñëw dugg ci mbooloo, dugg ci jumla, firi mbooloo. Wal takun minkum ummatun yad'una ilal xayri, na am ci yéen benn kuréel, benn kuréel rek buy woote jëm ci yiw, te umma la. Umma day ñëw dugg ci jumla tekki njiit. Inna Ibrahima kaana ummatan, Ibrahima am njiit la woon te umma la ba tey. Umma day ñëw tekki diine. Inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala asarihim muhtadun. Ñun fekkoon nañ suñu bàyyi nekk ci diine, ñu ñëw nekk ci diine jooju. Umma te umma la ba tey. Umma day ñëw tekki dat. Waddakara ba'da ummatin, mu fàttali ko gannaaw ab diir, te umma la ba tey. Kon lan moo soppi baat bi? La soppi firi bi mooy dafa contexte yim dugg la moo ko soppi, moo ko firi. Kon ni ngay firi Alxuraan Mbàkke Sakho mooy wan ni yow niil zéro ci langue arab. Kon képp koo topp da nga koo sànq. Mooy moo tax nga jël baatu xikma def ko xereñte kese kese, fu mu nekk xereñte la. Xikma nekk lay ñëwee nekk maatuuf Am alif ak laam, am sumuliyam, waawul atifa nekk fa, muy firi xereñte. Wax dëgg Yàlla, lii lu nouveau, li lu xam-xam. Suñu Borom subhaanahu wa taala wax ni: wa iz allamtuka alkitaaba wal hikmata wa tawrata wal injil. Muy wax Isa Mariam ni maa la xamal kitaaba, bind, wal hikma, maa la xamal hikma, wa tawraat, xamal tawraat, xamale injil. Kon hikma ba mënul nekk aaya ci biir injil, ndax dafa ne maa la xamal bind, xamal la hikma, xamal tawraat, xamal la injil. Bu fekkoon hikma ci injil la, ba mu ko xamalee injil la, ci hikma duggaale. Kon hikma beneen mbir la. Kon yonent bu Yàlla yónni jox na la hikma. Yàlla waxaat ni yonent Yàlla Muhammad.